Asalaamaaleykum, rawatina am internet yu Impro. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaar, ñu ngi fii ci Parcelle Unité 3, seet si seen Jili Abdou Khadre Ba, di borom xam-xam. Ñu war a waxtaan moom ci ay pàcc yu bari. Nan ko bàyyi mu nuyoo, ñu door sóobu ci waxtaan wi. Seen Jili, maa ngi leen nuyu.
Ñu ngi lay fay, suñ Fadal, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Impro yi ñuy seetaan ak fu mu ñu mën a seetaane. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, di wax di leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di wax rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Di leen sant yaa ak sa équipe waa Impro ci occasion bi ñu may pour ñu mën a waxtaan ak suñ mbokk yi lenn ci xam-xamu lasraar, ndax lii dafa am solo, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne iza sakata ahlul xaq ala al baatin zanna ahlul baatin annahum ala xaq. Seydina Ali moo ko wax, moo ne ñi xam bu fekkee dañoo noppi bàyyi ñi nga xam ne xamuñu di wax rek, bu yàggee ñi xamul dañuy jàpp ne, wala nit ñi dañuy yaakaar ne ñoom ñoo xam. Waxuma ne sax ñun ñoo xam, waaye nag ñu ci am part de responsabilité. Ginnaaw am na luñ xam, man ko génne, nit ñi jaruñu ci. Te média dafa jamono bi moo ko laaj, ndax waxtu boo waxee ci média rek dana am ñoo mën, dana am ñoo dimbali, donte benn nit la nga xam ne soo waxutoon xañ na amaana du ngeen gise ba faaw. Kon nag yéen tamit ñu ngi leen di sant ci opportunité bii ngeen ñu may, di ñaan suñu borom ñu génne loo xam ne dana jariñ nit ñi ñi seetaan. Bismillah.
Jërëjëf. Li ñuy dooree suñu waxtaan mooy lu jëm ci wàllu seet, parce que nit ki balaa nga koo mën a defalal gàllaaj bëgg koo ñaanal, faaw nga seet ko. Ñu jëm ci wàllu seet, nan la nit mën a seetee nit ba gis ko?
Wax nga dëgg, xam nga seet moom mel na ne nit ñi coow nañ ci, wax nañ ci lu nekk, waaye seet fi ne boo ko doon wax ci français mooy consultation rek, mooy consultation pour nit ñi comprendre ko. Nit ki bu ñëwee ci yow, masalan mu indi feebar, feebar bi mu indi, il faut nga xam ban feebar la indi. Ni nga koy xamee nag mooy consulter. Léegi nag fànn yi ñu koy defee dafa bari, maanaam méthode yi ñuy consulter dafa bari. Am na ñoo xam ne ci aadat lañ koy defee, am na ñoo xam ne ci ilmu ramli lañ koy defee, am na ci ñoo xam ne ci listixaar lañ koy defee. Nga xam ne man sax bind naa ci ay téere, wanoon naa leen ko suñu émission bi jàll, yoo xam ne ci seet lay wax, nga xam ne sëriñ su bari ci la ñuy sukkandiku. Kon seet consultation la, mënta ñàkk, mënta ñàkk ci mbir moo mën a gis, rawatina nag ci wàllu ñaan, ndax léeg-léeg li ngay dugg nga xool ko ba xam lan la, dana la ci dimbali, ndax am na xeeti ñaan yoo xam ne danger la. Waaw, il faut bala nga cee dugg nga xool ko ba xam sarax yi ca war. Su fekkee nit ki dafa am mbiram lu mu laaj nga mën koo xam, mais tëb tëb rek dugg ci mbir te xooloo ko, loolu danger la. Moo tax seet moom mënta ñàkk ci mbir mu mën a doon, mënta ñàkk.
Mënta ñàkk, mais seet, ñan ñoo war a seet? Parce que xamuñu kiy petaaw la, xamuñu listixaar la, kan moo war a seet?
Waaw, xam nga boo tuddee tëb tëb rek wax listixaar, listixaar moom baatub arab la, mooy al istiftaax, ba tey mooy seet sàkkoo ubbee. Mais ñi nga xam ne mooy li ma la wax rek, ñun ñi nga xam ne ay nitu diina lañ nag, ñun li ñuy jëfandikoo, ñun ñi nga xam ne ay nitu diina, li ñuy jëfandikoo mooy loo xam ne la jëm ci alxuraan la, wala loo xam ne suñ diina daf ko nangu. Man damay seet ci alxuraan, damay seet ci adat, damay seet ci ramli. Ramli sax dama koy jàngale. Waaw, bari na sëriñ soo xam ne ñëw fii ma leen koy jàngal, ak yeneen façon seet yoo xam ne moom diine nangu na ko. Am na ci yeneen façon seet nag yoo xam ne diine nanguwu ko, loolu moom duma ci wax kenn pour tooñ kenn, waaye ñun li ñuy seeta moom day fekk diine daf ko nangu. Te man ku may seetal bokkul nag li may téere yi may bind, man li nga xam ne man moom lay jëfandikoo, ku may seetal du ma la laaj sa tur, soxlawul nga may jox sa tur, soxlawul nga may jox sa sant, soxlawul nga may jox couleur, soxlawul nga may jox adat, soxlawul nga may jox dara. Naa dégg rek nga wax fi nga toog, bu la neexee sax mën ngaa bañ a couper téléphone bi, ma wax la li na ci yow. Loolu moom suñu borom defal nañu ko.
Moo gën a efficace kon bokkoo ñuy laaj ci tur yaay.
Ah déedéet, man dégg li ma la wax, seet man dama cee gëstu ay fànn yu bari yoo xam ne wax naa la dama ciy bind ay téere yoo xam ne dañuy ñëw ma leen koy jàngal. Waaw, man fànn yu bari mboolem ni ñuy seete fii rek, kooku moom jàng naa ko ba paase ko. Waaye ni nga xam ne loo xam ne am na lu ma suñ borom may, loo xam ne moom boo ma waxee nga dégg rek, mën ngaa soo ma woowee téléphone jëru ngay couper téléphone bi, mën naa laa wax li nga soxla, te yooyu détails yooyu yëpp duma ko soxla, waaw.
Jërëjëf, loolu xam naa ne ñi nekk bitim réew lay gën a arrangé ndax seen jot bariwul. Ñu jógee ci wàllu ceet nag, ñu jëm ci wàllu cat li sonal nit ñi, nga xam ne nit ku nekk Nit ku xëy sax banque yorul 20 ni catama jàpp. Kan la cat jàpp? Ki cat jàpp nan la war a mel?
Waa, xam nga cat moom dëgg la, nit ñi dañ ko coowa coowa coow ba ñu bari gëmatuñ sax ne cat am na, ndax wax ji da cee bari. Waaye nag lu am la, ndax yonent bi moo ne al lisaanu xaq, maanaam cat dëgg la, wala aynu xaq, bët tamit dëgg la. Kon lu ko nit ñi wax wax wax, moom mi ngi fi, du fi jóg, du fi jóge. Arab day sax day am léeb bu muy wax robb xawlin anfasa min sawlin, mu ne baraana catal làmmiñ loo xam ne moo gën a ñaw catal jaasi. Ah, ndax cat moom bu royul rek day sembal. Loolu baat wala boo xam ne siiw na. Bari na nag màndarga yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy wax ne ku cat jàpp nii la war a def, nangam la war a def. Waaye man du ma ñëw ci côté boobu. Beneen côté bi may wax, ku cat jàpp bu tëddee guddi nan la koy gisee? Waaw, mu loolu moom xëy ñu bari dikkaguñ ci, waaye masalan booy gént ñu lay jam paaka, loolu xamal na ay wax la, cat la. Lépp loo xam ne ñaw ko la rek nga tëdd guddi di ko gént, moo xam pusa, moo xam pusa jam la, moo xam paaka la, moo xam ay jaasi la, moo xam ay xaaxaam la, moo xam ay dëgg la. Bañ na sax ba càngat yu ñu lay jox ngir cat loolu denc ci yow, dañ lay wax boole ko pusa wala boole ko nangami déggi sump, ah, wala nga gént di gis bëy. Bëy moom tamit ñaari foo gis rek xamal ne coow la wala cat la. Waaw, bari na ci càngat yoo xam ne ci bëy lay nekk, wala boog ñu ne la boole koog nangam ci dégg sump. Waaw, man am na ci càngat yu may def yoo xam ne moom bu ñëwee man boo ko sangoo moom 3 fan rek day denc ci yow. Waaw, donc ñu bare nag dañuy wax ne cat mi ngi mel ni ci nit karaw goo xam ne day sax sa bopp karaw, nga xam ne heure bu saxee rek da ngay wat mu ñëwaat. Ñu bari dañuy wax loolu mooy cat daanaka du tàggoog nit. Waaye Yàlla dimbali nañu ci ñun liñ ciy liggéey ci benn baat bu ñuy tudde ci mu nekk sóoratul Ixlaas, lam yalit. Baat boobu ñu tudde lam yalit mooy jurut, suñ boroom jurut kenn. Boobu ci lay liggéey li may liggéey loo xam ne bëy lay àndal. Moom boo ko xasee ba moo la ko xasee ba defaral ba sangoo ko, li jëm ci cat ak bët, loolu moom dootu la yàqalati. Waaw, loo bëgg a def, ba la neex nga dem taxaw ca marché ba ne maa ngi bëgg def nangam. Léegi nag da ciy am borom xam-xam ñuy wax ne cat moom mook sa karaw bopp bi ñooyam, day sëq, bu sëqee nga watu, bu toogaatee ab diir ñëwaat. Waaw, loolu dëgg la. Waaye nag ku yàgg gëstu moom da nga am jokket. Ñun am nañ ci loo xam ne ci benn baatub alxuraan bu ñuy wax lam yalit, nga xam ne ci sooratul Ixlaas, saar wu màgg woowu la nekk, ci lañ koy liggéey. Bu ñu la ko liggéeyee boole ko aw bëy, boo ko xasee ba naan sangu ci, kooku cat ak bët moom mucc nga ci. Bu la neexee loo bëggatee def, wala neexee nga dem taxaw ca marché ba ne maa ngi def sàngam, maa ngi def nangam, te kenn du la mënal dara. Waaw, loolu moom suñ borom dénk nañu ko. Waaw, ci wàllu cat.
Jërëjëf, loolu leer na. Ñu dikkaat ci leneen nag, mooy nees la dit mën a def ba ñag boppam ba dees ko mën a liggéey.
Waaw, xam nga jamono bi dañoo fonkatul gàllaaj. Nit ñi dañuy bàyyi ba am problème soo ko jug, fekk déedéet, nit da nga war a ñàkk sa bopp laata dara du ñëw. Ni ngay defee prévention feebar, noonu nga war a defee prévention say mbiri baatin. Waaw, nga xam ne waxuma dara du ñëw, waaye lu ñëw nag du la man. Ndax aar sa bopp mi ngi mel ni sa kër, sa buntu kër nga wutal ko sellur bu baax, tëj ko, ngomm ko. Xam nga kooku nit bu ñëwee ba ko dajji, bala ko dajji da nga yeewu. Gàllaaj noonu la mel. Te Cheikh Ibra Faty doon na faral di wax ne moom koo xam ne boo xëyee 100 nit dinañ la tudd, boo xëyee war ngaa naan 100, war ngaa sangu 100 saafara yu bokkut, war ngaa takk 100 gàllaaj yu bokkut. Te jamono bi daanaka nit ñi takkatuñ. Koo gis, koo ci gis rek gaa ndiggam dara newut ci, ndax naan duma takk téere. Kon nag nit ñi ci boppam ñoo bàyyi seen bopp, ñoo bàyyi seen bopp. Gis nga téere bii, mag ñi ñu ngi ko tudde ba daaxal, maanaam niñ ko defee nii, ah, triangle bi moom la mag ñi tuddee ko téere ba daaxal. Am na bagage yu ñu ciy liggéey yoo xam ne bii buñ la ko liggéeyee ba nga takk ko, su dee góor sa côté droite nga koy takk, sa tànk ndeyjoor, su dee jigéen sa tànk càmmoñ. Am na càngat bu muy àndal boo xam ne moom boo koy sangu kenn du la gis, da ngay tëju sangu ko ba kenn du la gis. Dégg nga li ma la wax? Mooy xam-xam bu ñuul, muy xam-xamu alxuraan. Képp ku la tëkku wala bëgg laa liggéey, seetaan ko rek, wala boog mu dagg sa yére, wala mu dagg sa dàll, wala mu dagg lu bokk ci yow, kooku seetaan ko. Waaw, moom gàllaaj la goo xam ne moom koo ko kas ba takk, lu jëm ci wàllu liggéey moom, loolu suñu borom mu muccal na la ci. Muy téere bii ak càngat bi nga xam ne moom lay àndal ci wàllu liggéey. Waaw, Fi ne bari na nit ñoo xam ne da ngay naan nit dañ koo liggéey, fekk boobu liggéey mën ngaa jaar ci yoon rek ñu joggi liggéey, wala foo xam ne nit dafa sangu sangu. Ne bari na ñoo xam ne dañuy càngat liggéey fii ne liggéey boo koy sangu dafa am noo ko war a sangate, ndax fa nga ko sangoo nit bu fa jaaree fi mu ne liggéey ba mën na ko topp. Bari na ñoo xam ne da ngay joggi liggéey, kenn du la liggéey, da nga koy joggi rek. Waaw, moo xam sa tànk di metti wala nga jekki-jekki mu jàpp sa yaram, yooyu yëpp mën ngaa joggi liggéey. Waaw, koo xam ne dañ ko liggéey nag bu ñëwee si ñun moom, li ma la wax rek li cee bari fànn yoo xam ne ñun dañ ko gëstu. Koo xam ne dafa bari liggéey, liggéey dafa ne ci moom, bu ñëwee moom 5 minutes liñ koy defal, 5 minutes lay am mu tàggoog moom.
Waaw. Am na loolu baaxee woon sànq ci nit bu xëyee war koo tari def ko ci ay tànkam pour mucc ci liggéey li nga waroon baaxee.
Waaw, loolu li ma doon baaxee mbokk yi ñuy seetaan nga xam ne lu yomb la, muy laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Kooku yonent bi lim ci wax ci ay njariñ dafa bari, waaye danaa ci joxe benn boo xam ne pour ci wàllu liggéey la. Kooku heure boo xëyee wax ko 11 fois, mooy 11 yoon, bala ngaa wàcc sa lal tifli ko sa ñaari tànk. Jël la naa ñu nga joggi liggéey, waaye yow liggéey boo joggi day toj. Waaw, kooku moom lu wér la loo xam ne moom ci mag ñi la jógee. Man du ma jox loo xam ne wérut. Waaw, ba ci sama téere yi may bind lépp loo ci jëfandikoo rek da nga gis njëriñ li. Waaw, loolu moom maa ngi ko baaxee ni ñuy seetaan.
Loolu leer na. Bu ñu jëmee ci lu jëm ci wàllu gàllaaju kër, ndax kër yi bennoo jafe na, coow li ci kër yi net la nit mën a def ba kër gi doon benn.
Waaw, xam nga bu njëkk mag ñi dañ daan sanc, ñun nag dañuy dem dëkk kër. Dëkk kër ak sanc kër bokkut. Waaw, mag ñi bu njëkk buñ daan dëkk kër dañ koy xool balañ caa dem, dañ cay def ay bagage, ay ñaan, ba nga xam ne kër ga ca boppam lépp lu fa mën di nekk dafay jóge. Bu dee ab safaan it du fa wàcc, wala bu fa wàccee la muy yàq du bari. Bu dee waa kër ga it dañuy juboo nekk benn, ndax mag ñi lu mat 100 nit dañ daan ne ci kër gi ba noppi jàmm rek fa daan xew, jàmm rek moo fa daan xew. Ndax loolu lépp dafa am lu ko téye. Mbir moo gis rek dafa am baatin moo koy téye, lu baatin téewul rek du dëgër. Waaw, jamono bi li xew da ngay gis ñaari nit rek, jëkkër ak jabar, bokk benn appartement di mel ni rayante. Loolu lépp ay ñàkk kii la, ñàkk ñaan kese la. Waaw, ñàkk ñaan kese la. Su ko defee nag mag ñi dañ daan wax ne soo amee alal boo ko téewut dana xëy génn ci say loxo. Su dee sa njaboot boo leen téewut mën nga xëy am ci ñoom lu la naqari. Su dee aw fas kasaalik. Waaw, nga xam ne ñoom seen dara bàyyiwuñ ko woon mu nekk hasard. Lii nag boo ko gisee, kii xam nga ne xaal la. Xaal arab ñu ko tudde albitiq. Albitiq Yàlla dafa def mu bokk ci ñami àjjana yi. Xaal ba noppi 90% yi ndox la, li ci des ñam. Ci wàllu saahir dafa bari ay vitamines yu ci nekk yoo xam ne lu ñuy wax, am na lu ñuy tudde alécobine ci arab, nga xam ne dafa baax ci koo xam ne da ngay feggu wàllu cancer. Ne ku koy jël doo am cancer. Baax na ci koo xam ne dafa am asma, xaal ci boppam baax na ci. Baax na ci koo xam ne bu dee góor soo koy jël doo am mukk cancer de prostate. Calcul rénaux yi nga xam ne moo nekk ci rein yi moom it daf koy seeyal. Nga xam ne ci wàllu saahir xaal rek dafa bari, dafa bari, dafa bari ay njariñ. Wàllu baatin bi soog a dikk, moom dong boo ko suulee ci kër rek njariñ la loo xam ne kër ga day yokk ba faaw. Bokkul ak bagage yi nga xam ne moom lañ koy booleel mu jëm ci wàllu gàllaaju kër gi. Lii séeréer mi ngi ko tuddee pogoy. Pogoy. Su dee wolof mi ngi ko tuddee bimbang. Wolof bimbang la ko tuddee. Kii kese mag ñi bu njëkkaan, masalan séeréer si buñ masaan a tëgg làmb bañ mu yàqu, suñ ko defaree def ko sunguf suy ko fa moom dong, ku fa ñëw bëgg faa yàq nelaw ngay def bañ pare. Nga xam ne foo ko suul deret du fa tuur moom dong. Bu ko defee nag li ñuy liggéey ci wàllu gàllaaju kër moom lay àndal. Bu ko defee nga boole ko xaal bi suul ko fa. Bu ko defee kër ga dana naat, waa kër ga dana juboo, seytaane du fa yàq, làmmiñ du fa yàq.
Waaw. Loolu leer na. Bu nu jógee ci wàllu gàllaaju kër, ñu jëm ci wàllu këyit. Nit nekk bitim réew ay at bëgg ay këyit mu të ko, mu ñàkk ci xaalis bu bari te ba tey mënagu ko am.
Waaw, xam nga mbir moo gis rek dafa am lu ko téye. Li koy téye mën naa nekk ci jëmmi nit ki ñàkk farloom, mën naa nekk gàllankoor bu muy am ci moom, mën naa nekk bis bu muy xaar. Léegi nag ki nga xam ne moom mooy ñaan dafa war a xam Soxla bu nekk bunt ba mu koy jaare. Waaw, su dee ci wàllu këyit moom, ñun buñ la càmbaree ba pare, buñ la ñaanalee rek, Yàlla day def sa bunt moom, luñ la ci wax daal du deñ moom, incha Allah. Waaw, bari nañ ñu ci jaarale ñoo xam ne moom su fekkee sarax bu ko téye la, soo ko defee bunt daal di feeñ. Bu fekkee ñàkk ñaan la, soo ko defee bunt daal di feeñ. Su fekkee gàllankoor bu nekk ci nit ñi, ci nit ki la, moom it soo ko dindee bunt day daal di feeñ. Waaw, moo tax nga soo ko def nag say ñaani, say bagage yi bopp yoo xam ne ci wàllu këyit lay dox. Maanaam loo gis rek ci ñaan dafa am bunt. Bunt bi nag dafa am caabi bu koy ubbi. Waaw, caabi boobu nag da nga koy xam.
Waaw. Caabi boobu da nga koy xam. Loolu moo jëm ci wàllu këyit. Ñu jëm ci wàllu nit ku xëy nag jàng ba am lijaasa, bëgg place mu tëggu.
Waaw, place moom jàpp naa ne bët bu set day gën a jafe, day gën a jafe. Mooy li ma la wax rek, nit ñi dañ dul waajal seen bopp, dañuy jekki-jekki rek am soxla rek daal ciy dem jublu, fekk boobu doo waajal sa bopp. Waaw, doo waajal sa bopp, yépp ñàkk a waajal sa bopp la rek. Waaw, loo duggee neen rek moom mën nga caa génn ak neen. Lépp loo xam ne ak neen nga ciy duggee, mën nga caa génn ak neen. Loolu rek la, ñàkk a waajal sa bopp. Waaye am na xeeti ñaan yoo xam ne moom soo ko defee waajal sa bopp moom, boo demee bëgg dara da nga ko jot, wala boo jotul lépp da nga am loo ci jot. Waaw.
Loolu moo jëm ci lu jëm ci wàllu place.
Waaw.
Ñu ñëw ci actualité nag, xale yaa ngi dëgmal gaal gi. Ñenn ci xale yi sax dan naa la bi ma tàbbee ci gaal gi damaa jomme ci gaal gi rek, dama cee gis nit kuy soppali kook. Sa gis-gis ci loolu?
Waaw, xam nga géej moom Yàlla dafa def àdduna bi moom boo ko xaajoon ñeenti xaaj, ñett yi ndox la. Kon nga xam ne bindeef yi ëpp ci àdduna bi ñi ngi dund ci géej. Bindeef yi ëpp ci àdduna bi ñi ngi dund ci géej. Nga xam ne maanaam kon mbindeef yi nekk ci géej rek, buñ génnoon ñëw ci kaw jéeri ji, maanaam ñëw ci kaw jéeri ji, mën nañ ñoo faagaagal ci benn minute, ñu lekk ñu bañ jeex tàkk, ñu nag rabi àll yeeg njanaaw yi ak garab yi. Kon fu mel noonu ku fay dem war nga ko xoolaat bu baax. Ba ci mool yi sax, boo gisee lébu fonk gàllaaj, li ñuy jëflante géej a tax. Waaw, lébu moom, lébu yu mag ñi daawuñ tëb tëb rek dem gëti dem géej noonu te waajaluñ ko, déedéet. Waaw, maanaam niñ koy waajale ci wàllu seexit di xool ndax climat bi baax na am déet, noonu lañ koy xoole ci wàllu baatin, def seeni sarax soo ko dugg géej. Waaw, kon nag xale yi nga xam ne dañoo jug jëm ci wàllu géej, lu ne mën na leen caa fekk. Mën ngaa jommi ci biir, mën ngaa réer ci biir, mën ngaa faatu ci biir, mën nañ laa këf sax ci biir, ndax ay mbindeef yu ne nga fa. Waaw, mën ngaa dugg ci giir gaa yi këf gaal gi, kenn dootu la gisati, ñu otage la, jàpp la otage foo xam ne moom foofu ngay nekk ba faatu, ndax la fay dund ci mbindeef kenn xamut nu mu toll. Wax nañ ne sax Iblis gàngu naayam ci biir géej la nekk, maanaam capitalu Iblis nga xam ne gàngu naayam ci biir géej la nekk. Waaw, kon géej ku fay dem war ngaa def naa ko xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Nit ñaa ngi ci biir nit ñi, kenn ku ci ne boo tiitee lépp loo mës a xam da nga ko def.
Waaw, am na ñoo xam ne duñu ay nit kese, ñoo xam ne duñu ay niti kese. Niti kese nag ak borom xam-xam ñooyam moom boo demee ba jàq, ah, loo mën a def da nga ko def. Boo gisee xale yu bari ñu ngi koy natt ne dama am koy bëgg a naaw génn ci gaal gi, ñu téye ko. Fi ne yooyu yëpp am na ci ñoo xam ne duñ ko gëm, fekk boobu lu am la, lu am la, xam ne duñ ko dudd, lu am la. Waaw, lu am la. Moo tax xale yi ci bari yu jóge géej dañuy am problème bopp ko attan. Maanaam géej ci boppam moo doy waar. Géej moom lu doy waar la. Waaw, lu doy waar la, doy waar.
Lu tax xale yi dëgmal géej gi?
Waaw, li tax xale yi dëgmal géej gi de, man sama njàngat bi ma ci am bokk na ci Afrique, président africain yi moom seen xale yi ci boppam dañoo découragé ci seeni njiit. Loolu moom bokk na ci, amatuñ ci ñoom yaakaar bokk. Waaw, moo tax toogloo leen ci réew mi moom dana jafe, dana jafe, lu jafe la, parce que nit dañuy wax ne man faqadal amal faqadal xayaa. Képp koo xam ne ñàkk nga yaakaar rek, maanaam ñàkk nga dund, ñàkk nga dund, lu ne ngay def. Man faqadal amal faqadal xayaa. Nit bu ñàkkee yaakaar fi barab rek dootu fa mën a toog. Kon nag njiit Afrique yi ci boppam war nañoo xoolaat seen bopp, war nañoo xoolaat ni ñuy téye seenam réew, xoolaat ni ñuy liggéeyee seenam réew. Waaw, wane seen bëgg-bëgg réew mi, taxawu ko te taxawu ko, joxe exemple bu njëkk ci seen bopp. Xam nga nit ko aussi jiit moom, maanaam ñi ngay jiite, Da ngay joxe exemple, yaa ngi njëkk a joxe exemple, bu ko defee ñu topp la, waaw.
Jërëjëf.
Bokk na ci xale yi, looloo tax moo dañoo découragé ci seen i njiit, loolu kese la, du leneen. Waaw, dañoo découragé ci seen i njiit, loolu kese la.
Jërëjëf. Ma gis lii nag muy ndomba gi, ndomba gi lu wundu ndomba gi?
Waaw, kii nag moom ndomba kii fi mu ne kii sama ndomb la. Kii moom mooy lu la jaaxal. Lu la jaaxal rek takkal. Waaw, moom lu garaaw la loo xam ne du ñëpp nag lañ koy defal. Waaw, buñ leen fii ay bali fetal lañ fiy tàkk, takkal, kenn du la tudd. Fi mu ne boo tëjoon ñaari gaw yëpp, ñoo naan fii dañ fiy ramasse ak nangam ak nangam, da nga leen di romb jàll. Waaw, moo tax képp kuñ koy defal nag dañ lay enquête ba xam yow yaay kan, ndax ñoo xam ne boo leen ko defee rek ñu tas dëkk bi, te bëgguñu ko tas dëkk bi nag, ku defar dëkk bi lañ bëgg.
Moom jarul luñ ko owee di.
Kii deru xaju géej, boo gisee der bi dafa xaw a nuroog deru gaynde, deru xaju géej la. Waaw, ndomb gu doy waar la. Kii moom koo koy defal da nga ko yéene, waaye amul nit mënta am fayam, déedéet.
Jërëjëf, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, xanaa tàggatoo bu dul jeex, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci encore une fois opportunité bi ñu may, bi ngeen ñu may ñu mën a exprimer wu, wax lenn ci li ñu yaakaar ne nit ñi soxla nañ ko. Bu ko defee di leen xamal ne ñu suñuy mbir jafewut, te tamit li ñuy wax xam nañ ko, li ñuy def xam nañ ko, waaye Yàlla rek mooy mat, moo mat. Bu ko defee li ci jumtu ñu jéggal ñu ko. Di leen ñaanal seen chaîne Impro bi mu dem ba nekk télé, télé boo xam ne télé bu gën a rëy ci télé yi lay bokk, ndax wax dëgg Yàlla seen taxawaay mate na ko, seen xam-xam mate na ko, seen yéene it mate na ko. Loolu lañ leen di ñaanal, di leen jox di dig daje ba beneen yoon, ndax bagage yi génnagut, des na, waaw.
Laataa loolu, adresse bi.
Waaw, ñu ngi Parcelle ci unité 3. Ku fi ñëw, ñaari adresse bi ñu lay jox ne da ngay ñëw ci cinéma unité 3 bi, boo fi taxawee ñu jël si la wala ñu orienté la, soriwul ak kër gi. Bu dee numéro WhatsApp bi nga xam ne moom waa bitim réew yi moom la ñu mën a jokkoo ak ñun, 76 la, 668 11 02, 76 668 11 02. Su dee numéro Tigo bi nga xam ne téléphone la moom, 77 743 30 92, Orange la. Orange bi mooy 77 743 30 92. Waaw, Tigo bi ma njëkk a wax boobu mooy WhatsApp bi, boobu mooy WhatsApp bi, waaw.
Amoo secrétaire?
Déedéet, amuñu secrétaire. Amuñu am na ñu ñuy bindal nag, ñoo xam ne dañuy jàppale ci mbind mi, waaye ci wàllu jëflante bi moom man ngay waxal, awma ci secrétaire. Xanaa fekk ma jàpp ba mu woowee daal te kiiw ma, day fekk ma nekk ci bagage yi rek. Waaw, waaye suñu mbir jafewul, jafeluñ ko daal, ndax nit ñi aussi doo leen woo bañ wuyu si la ngay tëju, loolu moom bokkul ci nite, waaw.
Jërëjëf.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.